Dal leen ak jàmm. Walf Quotidien xëyee tey hôpital principal bu Ndakaaru ma ñu ne paj ma demeetul noonu. Yéen cabinet sax garab ya malade ya mun a fajo amatul ca googule hôpital. Laboratoire ba daanaka tàggatémbe la def. Bokk na ci jumtukaay yi war ngir hôpital principal mun a suqaliku, gisatuñ ko fa. Ambulance yu pan. Yéen cabinet googule hôpital mu ngi ci urgence. Bu ñu deful ndànk, principal ci nasax la jëm. Kuréelu syndicat yaboot liggéeykat ya ñoo ko xamle. Jot nañu amal tende falu ñaxtu démb. Yéen kaabi di Laas felu ko ne hôpital principal ngog gravement malade, maanaam hôpital ba gën a feebar, ña fay fajo, ambulance yu pan ak garab yu doyul ak itamit payoor goo xamante ne balaa ñu ci jot daañu daw ba sonn. Yéen kaabi di Laas xëy duñu ko dégtal ne nguur gi mu ngi wàll fépp, waaye nag hôpital principal moo jàmp ci jamono ji ngir nguur gi mun ko wàll. Lu ko mooy paj ma dootul demee noonu. Ana na mu demee ca SENTER? Libération moom la xëyee. Personnel ba ñoom fippu nañu, bind nañu bataaxalu ñaxtu goo xamante ne jot nañu ñaawlu direction générale bu SENTER na muy doxeek kilifteef ga daanaka demeewu ni paj maak maanaam liggéeykat yaak nañ leen waroon a taxawoo ci anam yu mucc ayib ci googule SENTER moom lañ fa gisul, ba tax na ne nañu soppi doxalin, lu ko mooy daañu fippu. Libération xëy duñu ko leeralal. L'info ne fippu na moom Ousmane Sonko, njiital Pastef, gannaaw déglu ba ko doyen des juges déglu keroog. Ousmane Sonko sulli na ay mboot, xamle ne am nañu koy complot, maanaam ñoo xamante ni ñoo koy fexeel ngir bu ko nasaxal ca lañ koy tuumal te dara amu ca. Ousmane Sonko moo ko xamle. Bokk na ci ne sax ne ca ña koy fexeel ñooñee tudd na ci Mamadou Mamour Diallo, tudd na ci tamit ki nga xamante ne mooy Abdou Mbeng, tudd na ci tamit maître Dior Diagne ak ñeneen ak ñeneen. Ousmane Sonko yemu fa, Serigne Bassirou Gueye moom la fas yéene clamé ci yoon, ndax dañoo gis ne daal Serigne Bassirou Gueye moomee moom la njiital Pastef gis ne bokk na ci ñi gën a fas ña koy fexeel ngir bu ko sànq ci wàllu politique. Waaye nag keroog la mu gis ca bureau juge ba doy na waar. Ousmane Sonko moo ko wax, ndox daal gu tuuru ca fa mu waroon a toog ak fa mu waroon a taxaw moom la fa gis ay xarga fuufa foofee nga xamante ne mooy ca bureau bu juge ba. Bokk na ci tamit xel xalaatul mu joxe deretam, test ADN gañ ko tuddal. Ousmane Sonko ne du ko jëfee ndax du jël deretam du ko jox itamit ñi nga xamante ne ñoo war a saytu dossier bi. Mun nañ ko ca jaare sànq ko. Bu ñu soxlaa deret nañu dem wuti ji, xooli ji deretu Bob Marley. Moom Ousmane Sonko moo ko xamle. Yéen kabi di Enquête amal enquête gu yaatu ca la tukkee ca audition ba. Njiital Pastef moom sulli na ay mboot, xamle ne amul lenn loo xamante ne mun nañ cee sukkandiko ci bile dossier ba mun ko mun a tëj kaso wala boo xañ ko mu doon candidat ci élection présidentielle yu 2024. Ousmane Sonko ne yëf yi am na ñu ci feeñ ñoo xamante ne bokkoon na ci complot gi nga xamante ne moom la ñu bëggoon a jëmmal ngir bëgg ko nasaxal. Yéen kabi di 24 heures des ak ñun ak Ousmane Sonko. Yéen kabi mu ngi ñuy dégtal li nga xamante ne moo tukkee ci janoom ak juge bi. Ousmane Sonko wax na ci lu bëree bëri, wax itamit ci li nga xamante ne daanaka moom la gis ne ay pexe la yu nguur gi di nas doore ko ci njiitu réew mi Macky Sall ak ay ñoñam ngir fexe daal bu ko gantal. Moom Ousmane Sonko déggal ne amul lenn loo xamante ne ñu ngi ko tuumal te mu doon lu wér ci dossier gi ni mel, ndax am na ay preuve yoo xamante ne gaa yi koy tuumal sax amuñu ko. Ousmane Sonko moo ni waxee ci yéen kabi di 24 heures. Yéen kabi di Source A moom mu ngi ñuy dégtal Ousmane Sonko ak discours am démb, taxaw seetlu ga ca docteur André Moussa Diop amal ne Ousmane Sonko ci jamono ji dafa jàppee boppam président. Bokk na ci njiital Pastef wax na ci li nga xamante ne moo xew ci réewum Sénégal. Kilifa diine bu ñu jógul wax musiba mun na am. Bokk na ci ne du ñu seetaan mukk njiitu réew Macky Sall muy doxalee num ko neexee ci ndodd woy politique yi, am ñu muy jàpp di leen yóbbu kaso. Loolee nag la Ousmane Sonko ne waratu fee am. Suite booteeg coow la ca am yëpp ak lañ ko cay tuumal dara amu ca. Moom Ousmane Sonko sax am na ñu mu fas yéene clamé ci yoon. Yéen cabinet ci ñooñee bokk na ci Serigne Bassirou Gueye ne altine ji dina teg ndodd, dina teg plainte ci ndoddam. Moom Ousmane Sonko ak ay ñoñam wax nañu lu bare bare ci lu ñeel bi de dossier. Yéen cabinet di Les Échos ne Assemblée nationale, Pape Diop démissionné na fa, doonatul député ca pencum ndaw réew mi. Ku ko mo fas yéene wutu di Moussa Diakhaté. Yéen cabinet militant la gu jege lool kii di njiital Bokk Gis-Gis Pape Diop. Yéen cabinet di 24 heures génnagul Assemblée nationale. Guy Marius Sagna député la ca pencum ndaw réew mi, sàkku nañu amal commission Enquête parlementaire ngir gëstu ci ni ñu sayto poste, jafe-jafe yi tënk poste boobu léegi moom la Guy Marius Sagna bëgg a xam. Yéen kabi di Le Soleil mu ngi ñu xam lekk wàllu courant bi nees mun a def ba ñëpp mun cee jot, ak yeesalaat stade Iba Mar Diop bu Ndakaaru ba ca piscine olympique bu Ndakaaru. Ba tax na lu jege 50 milliards moom la AFD jébbal Sénégal. Mu ngi ci yéen kabi di Le Soleil. Yéen kabi di Suñu Lamb ne wërë wa dem na kan daanaka waxi mag dem dañ taali. Combat gi yegsi na ëllëg ak jàmm, ci dimanche ji lay doon, Siteu ak Papa Sow. Yéen cabinet bi de combat mbër yi bàkku nañ fi, kenn ku ne kañu na, waaye wax ji mooy ku mun sa morom duma. Noonu la ko Suñu Lamb tënk ci xëtam. Mbokk yi, tënk la woon, incha Allah ci xëtu yéen kaay dañ ci dikkat na mu gën a yaatoog Omar Bun Xataab Gueye ci xibaaru digg bëccëg gi. Lu nuyoo tàggoo tàggatoo.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.